Tribune yéene kaay, ñaar ñoo ci yéeg. Kan ak kan la?
Bougane Gueye Dany ak Ousmane.
Rama nga ñoom rek. Ca baa nga septième gaar. Ak Ousmane Sonko mu sell mi, comme noonu lañ koy dàkkantee. Pros.
Oscar.
Nee na longue vie à notre sœur Khadija, weer weer le sutura baax sax nag, le reste suivre naturellement. Happy birthday, jërëjëf waay laal la sama rakk ji lay souhaiter joyeux anniversaire.
Lalla Aïcha Fall.
Ñaanal leen ko sama rakk ji na am jàmm rek, gudd fan, wér gu yaram, Yàlla na ko cet seexlu.
Amin waay.
Waaw.
Borom kër gi yaa ñaan ñëpp nañu ñaan Mambay bàyyi borom kër gi mu koy ñaanal mu yegsi.
Waaw, ba tey naa moo comme xaw naa ko sori nii sax fu mu nekk nii. Donc mi ngi jàmm, mais man sama suñ dëkkee rek mooy loolu. 100 jours du régime de Diomaye, fu mu nekk Bougane Gueye Dany bàyyi effacer les traces de Sonko au Grand Théâtre.
Très bien.
Ndax nag Ousmane Sonko joxe na dig daje le lan 15.
15 Juillet, ouais.
15 juillet.
Le jour de son anniversaire en plus, il paraît.
Jour anniversaire mu war a dagg gâteau. Bougane Gueye Dany ne ko boo wàccee le 15, ma yéeg le 16.
Ñëw.
Nekk nag man sama ndaje ma bi yeboo nga xam ne ku bëgg a dégg di nga dégg, ku bëgg a gis di nga gis, te ku ma déglu it di nga dégg.
Le 17 la nettali ba.
Le 17 mooy nettali kon ñetti date la.
Te le 17 bu moytuwul jour Tamxarit lay tombel.
Ñu lekk cere ba noppi.
Fuñ jëm a tax.
Le lendemain 18 ñu reesal cere yi.
Très bien.
Le 19 ñu enchaîné ak débat bi.
Fuñ jëm a tax.
Kon Gaa ñi def nañ programme bi nii ba.
Semaine bu neex. Ah, man de noonu laa ko tracé. Te noonu lay demee nag, nañ dem. Di nga ne si ma waxoon na ma ko.
Le 15 Sonko yéeg wàcci, Bougane yéeg le 16 wàcci, cere ji yéeg le 17 wàcci, le 18 gaa ñi reesal ci débat bi yéeg wàcc.
Le Le 19.
Jàllaat ci beneen actualité.
Di nettali.
De Nettali ga.
Ñu nettali. Waaw, donc le 19 l'actualité bi di yéeg.
Waaw.
Ñu nettali ko, waxtaanee ko. Ayca, Bougane ne nag ku dikk di nga gis, te ku ma déglu di nga dégg, te su ma waxee ñëpp dinañ xam ne wax naa, te dinaa wax ci clientélisme bi ci réew mi. Bougane ne dinaa wax ci populisme gi ci waa ji. Bougane ne dinaa wax bor yi sakkan yi ci réew mi.
Waaw.
Ñuy leb rek te bàyyi. Bougane ne dinaa wax waa ci askan wu sonn wi dund wereyaan gi ñuy dund, misère gi ñuy dund, askan wi di ko dund. Bougane ne bi yeboo ngeen xam ne lii moom ku fa dikk di nga dinaa ci waxtu di ngeen ko dégg. Le leader de Gëm Sa Bopp, très attendu, ñu ngi koy xaar nag. Moo joxe rendez-vous le 16. Sonko joxe rendez-vous le 15, war a dagg gâteau ci kanamu askan wi moom ci patriote yi. Yéene kaay bi ne ñaar ñi combat di leen boole, ñaari date la mu ngoog. Des médias war na ko mën a sponsorisé.
Waaw.
Comme ni ñu mënee bës.
Dëgg la.
Def ñaar yëpp en direct live. Sénégalais yi àtte ku mën. Tribune yéene kaay daal di dikk. Tey ah waaw, examen nekk te dañ ko dàq bu BFEM bi. Moustapha Guirassy nag génne na note ne jël nañ ko le 18 yóbbu ko le 22, waaye si note bi waxul lan moo tax dàq nañu ko daal la ñu wax, dàq nañu ko.
Tam xarit bi la.
Mais nee nañu tam xarit bi la. Après mu jël ñu rectifier.
Parce que le 18 normalement mooy alxames bi. Ndax tam xarit le 17 wala 18 lay doon. Li gën a wóor mooy nañ ko dàq ba altine ba ca topp.
Ba altine ba ca topp. Mu ngoog Daara Jolof bu ñu yeggee ci mais bac bi nag tëm ren ji bac bi doy na waar de.
Mais c'est normal.
Waaye c'est pas normal nag.
Xale yi jànguñu. On a passé tout de benn 4 années yoo xamante ni Politique rek.
Defante la. Xeex.
Defante rek, xeex rek. Année scolaire bi ni ñu ko ubbee baaxul. Bu ñu fàttalikoo bi ñu koy ubbi fii, ñoo ngi ko doon wax, rien n'était presque prêt, donc c'est les retombées, c'est le revers.
Mais xam nga ay fraude sax yàgg naa am ci kii, ay épreuves yi ñuy corriger, mais bi groupe WhatsApp la ñu génne, la ñu créé di ci partager ay épreuves yi ñu corriger ba noppi. Ce qui veut dire que fuite am na.
C'est le revers.
Kan moo leen jox épreuve yi? Enquête bi dana ko génne, parce que bu mu yem rek ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp.
Groupe WhatsApp moom groupe WhatsApp la rek. Xamul frontière u Linguère, xamul frontière u Daara Jolof.
Ku nekk Sénégal gi yëpp.
Mën na laal Sénégal yëpp.
Les groupes WhatsApp bi, ñoom administrateur ba nu mu def ba am épreuve bi, wala ñoom nu ñu def ba am épreuve bi, parce que épreuve yi nag ñëpp xam nañu ni ñu koy gérer.
Ah.
Te nee nañu l'armée bi ren moo yóbbu épreuve yi yëpp. Donc ani nan la ñu def ba épreuve bi tegu seen loxo, ñu am temps wu xool ko, corriger ko, partager ko ci groupe WhatsApp bi ba ku nekk jot.
C'est pour ça que c'est important de ne pas politiser le secteur éducatif. Wàllum jàng mi ak jàngale gi Xale yi bëri da nga daan gis ni élection bi rek lañ toppoon.
Moo tax it huit candidats.
Loolu mooy
Non, mais lii, est-ce que politique la? C'est pas c'est
Non, mais le revers, dañoo jugee ci élection yoo xamante ni.
Taluñu woon jàng quoi, nga bëgg a wax. Taluñu woon jàng.
Et le process, c'est ça la finalité du processus.
Boo jàngul bëgg a tari. Faw nga yëndu.
Day jafe.
Faw nga yëndu.
Day jafe bu baax.
Nee nañ huit candidats yi nga xam ne dañ nekk ci position garde à vue.
Bëgg lu yomb de.
Ah, Waaw, c'est ça nag.
Sénégalais daa bëgg lu yomb de. Jàngoo, amal honnêteté ne jànguma.
Man de damay gis, damay ñëw de ne Mamadou Fofana naka booy.
Parce que Tricherie moo lay yóbbu ci ay fonctionnaires fictifs.
yow laa yaakaar ci mat bi de. Noonu la ñuy def.
Voilà.
Moo lay yóbbu ci ay diplômes fictifs, ay nit di occuper ay postes yoo xam ne c'est des diplômes fictifs, nañ ko amee, amee wuñ ko sax, dañu lijjanti.
Voilà.
Tricher moo lay waral ñeneen ñi di jënd seen permis di ko dawale ci kaw tali bi di def ay njombe.
Di jënd diplôme.
Tricher moo lay may tey jii ñenn ñi nekk ci secteur corps docteur di def lu leen neex, et cetera, et cetera. Donc waruñu ko bàyyi mu jàll. Si c'est des cas de tricherie avertis, avérés, nañ leen sanctionner.
Avéré, ouais.
Tricher égale à sàcc.
Parce que groupe WhatsApp moom groupe WhatsApp la, ñun ñi ñëpp bokk nañu groupe WhatsApp.
Ah kay.
Mais man ma ca bokk, ma jot xibaar, ñun ñu war ko yemale suñu biir, mais mën naa ko seenal te du ngeen ko xam.
Te diplôme dañ koy mérité.
Oui, le diplôme, c'est un mérite.
Sénégalais ñun ñoo bëgg lu yomb.
Diplôme da nga koy mérité.
Oui, on aime la
C'est vrai.
Sanctionner.
Parce que am na nooy amee diplôme bi, wax fa dëgg, da ngay rus wax sax ne am naa bac.
D'autant plus que kiñ ci jàpp, nee nañ ci biir salle bi lañ ko jàppee, au moment où mi ngi doon composé ci matière boo xam ne mi ngi yoroon a téléphone am di ko manipuler et le téléphone était connecté à internet.
Eh ouais.
Te mi ngi woon ci biir salle.
Mi ngi ci biir salle bi.
Xale yi dañu mujjee am fit nag.
Waa léegi.
Ñu remonté filière bi, jàpp ci juróom-ñett diggante barki démb ak démb.
Mujjee nañu am fit de.
Mais loolu mooy.
Et il y aura d'autres arrestations.
Il y aura d'autres arrestations parce que bu ci gendarmerie duggee ak ni ñu xereñ.
sûr.
Ramification kay moo nar a
Il faut ñu xam. Ñu def ba jot ci épreuve.
Mën na law ba hors de Daara, hors de Linguère.
Mais est-ce que ñoom defoon nañ bac blanc balaa ñuy def bac officiel?
Ah non, dañ koy def.
Examen blanc moom école bi nekk da koy def.
Les examens blancs dañ koy def.
Am na yoo xam dañ koy def sax ci commune bi yëpp.
Période scolaire.
Donc def examen blanc woo, waaye nga dem ba ci jour épreuve yi, yow nga am fit gu doy ni duñ xamuñu nuñ def ba nga jot épreuve bi, ngeen corriger, créer seen groupe WhatsApp di ko partager. Coow li mooy ka joxe épreuve yi, nañu lijjanti ko, sanctionné, ok, nekk ci position garde à vue, waaw, maa ñi ñu war a jàpp dëgg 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 mooy ko fuite épreuve yi. Huit ci ñoom daal téye nañu leen, fekk ci ña nga xam ne dàqoon nañu leen ndax seen téléphone portable la ñu andi woon. Ñàkkum ndox moom la askan way yeewoo ca Fass Barigo di jàmbat. Flexio ci boppam la ñuy interpeller, di interpeller ko nit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñàkkum ndox moomee la ñu bëgg mu dakk ndax metti na lool si ñoom. Face à face bi ci ñaar ñii, am na yéenekaay bu ci diggaat mu di Dakar Times, mi ngi affiche baa ngi Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany, déclaration de politique de ce mois de juillet. Sonko le 15 wàcc, Bougane yéeg le 16. Mu ngoog, le premier ministre Ousmane Sonko a donné rendez-vous donc aux patriotes le 15 juillet 2024 pour faire sa déclaration de politique générale. Le lendemain, président Bougane Gueye Dany parce que ne moom it jàkkaarloo waa Gëm sa bopp, les jàmbaar. Nee nañ nag xeex la à distance, ñu ngay yóbbante ay galgal ku si nekk. Ñoom ñaar xamante nañu, yàgg nañu daje ci terrain bi. Ce sera un duel à distance qui va relancer les hostilités entre le nouveau pouvoir et la nouvelle opposition. Xeex bi moom tàmbali na, waaw. Le 16 juillet 2024, il faudra s'attendre à la participation de plusieurs leaders politiques sénégalais. Maanaam Bougane buy woote ndajeem ba, yeneen leader politique dinañ ci teew, ñu fare ci opposition bi. Li ci kanam raw li gët, dinañ xool. En tout cas ñun daal, ñun xullikat yi, déglukat yi, ñoo ngi xulli di déglu pour ëllëg ñu war a commenter. Vox Populi, ah waaw, comme te ñun topp kaa rek lañ fi nekk, kaa bu ñëw ñu topp ko, chroniqueur yi yéeg ko, wàcc ko, commenter ko si lu la neex, xaaraat beneen kaa bu ñëw. Sénégal kaa yi moom day enchaîner. Des frères d'armes de Fulbert Sambou sortent de leur gond. Ñoom li ñu bëgg-bëgg du lenn lu dul mbiru Fulbert Sambou yi ñi daal di koy leeral. Enquête bi wax lu leer, ñu xam kii ani yan anam la faatu. Loi d'amnistie, Ababacar Mboup plaide son abrogation. Yéen kaay bi daal dina ciy dikk. Góor gi Yacine Boy, sama mbokkum Tëngéej bi, secrétaire général bu syndicat libre des travailleurs du groupe La Poste, dikk na, wax na jafe-jafe yi nga xam ne kër gi mu ngi koy jànkonteel, que les autorités prennent des décisions majeures pour remettre sur les rails La Poste, ndax nee nañu bu ñu xefee nag Poste ci faillite la jëm wala banqueroute, ndax bëri na ci ay junni junni liggéeykat yoo xam ne nii daanaka ci danger la ñu nekk, seen ëllëg dafa menacé. En tout cas loolu ñoom ñu ngi koy dund. Le Soleil yéenekaay Deuxième journée nationale de nettoiement tey jii la ñu ko woote. Le premier ministre ñu ngi koy xaarandi foofee, moom Ousmane Sonko, sa Ndar, goxub Maam Kumba Bang. Plus de 400 agents et du matériel lourd mobilisé, lépp ci bëccëgu set setal bi nga xam ne moom la ñu woote. Ñu jàll ba tey ci Réew mi quotidien, dafa ñëw ci mbirum disparition bu Fulbert Sambou ak Didier Badji. Seen i naataangoo di ay takk der, ñoom it ñoo porté combat bi fu mu nekk nii ngir nag mbir yi leer. En tout cas loolu la ñu bëgg. L'Observateur, autorité parentale la dikk, mariage, recherche de paternité, code de la famille, la réforme polémique, coow am na ci l'avortement médicalisé, la puissance paternelle, les questions qui fâchent. Ndax nag mbirum avortement médicalisé ba léegi nangooguñ ko fii ci réew mi, bu ñu waxantee dëgg. Ah, confession intime de Jaraaf Youssou Ndoye, sama mbokkum lébu bi, dikkaat na ci ay jaar-jaaram. Nee na ba 4 ans mënul woon dox, xanaa kay miracle moo ñëw rek, lu yéeme. Moom Jaraaf Youssou Ndoye nee na footballeur laa woon nag, neuf bi maa ko doon boot, maa nekkoon neuf yi. Waaw, jot na dugg l'école waaye yàggu fa ndax dañ ko dàq. Xeexkat la woon ca l'école ba, ñu nekk sa place du fii, xëj na ca arène ba la.
Ay dégâts rek la doon def.
Dégâts rek mu ngoog. Yéenekaay bi dikk na ci façon ba muy solo, les soirées des Star Band auxquelles ont participé sans bourse déliée. Mu ngoog, Star Band waa ndeysaan, kii bu waykat yi Star Band Billaay wallaay.
Ñu bëri jaar nañ ci. Maag sama gars yi, ñaari groupe lañ doon def. Bu ñëwee ci bunt bi, ñii cokkaas. Le temps que ngeen di xuloo nangam nangam, ñuy jéem a arrangé, ñu dugg lijjanti ba ñëpp dugg te kenn du fay.
Alors.
Ñun loolu lañ doon def.
Non, sérieux.
Ah ouais.
Ne Star Band ñoom groupe Baobab temps yooyu ndeysaan. Way Neexoon na nag.
Temps booy.
Way da nga daan fecc te doo ñàkk. Musique bu njëkk
Oui, c'est vrai que c'était élégant comme danse.
Ba pare thème lañ daan waye, mais léegi mbëggeel la ñuy way.
Mais mbëggeel moo xew, Mame Mbaye.
Xëj na Moo xëj na nag mooy jaay. Mbëggeel mooy jaay parce que moo gën a jar.
Non, non, au-delà de jaay, mbëggeel dafa neex.
Waaw, c'est vrai, kenn waxu mbëggeel neexul, mais mbëggeel bu neex kay wax dëgg Loolu moom xam nañu ko.
Ah, Mamadou.
Mbëggeel gu neex xam nañu ko, mais thématique. Suñu papa Thione da daan woy mbëggeel, mais si mbëggeel bi ban thème la daan jël? Yaakaar mais thème am solo lañ daan jël. Way wu diglewul, yeetewul, ay naxaate la.
Ah, mais léegi nag.
Waaye léegi suus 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 lañ lay wayal.
Mame Mbaye, bàyyi ñu.
Suus loo siy jànge?
Ah, suus nga siy jàng.
Ah. Ay toj sa mbaar yi.
Ah non, boobu moom baaxul.
Ah, dañ koy way. Le Peuple quotidien daal di dikk. Mais LONASE yëngu na de. Toussaint Manga mii nekk te kaful de.
Ah déedéet, bu mu xef.
500 agents commerciaux vont être licenciés. Lu leer, dañ leen di dàq. 172 employés déjà virés, loolu moom leer na, faxas nañu leen. Moom opération de set setal bi moom door nañu ko ci kër googee di LONASE. Dinañ balayee lu toll ci 500 agents, dàq leen. Déjà 172 dàq nañu leen. Près de 700 pères de famille et mères de famille dans le désarroi. Toussaint Manga fait part aux fournisseurs de la réalisation de leur contrat de service à partir du 31 juillet, de la résiliation. Dañu koy résilier le 31 juillet. Donc ñoom dañ leen jox seen kayit, ñu xam ne 31 juillet moom ku nekk day dem, dañuy tàggoo. Koo xam ne ni ndeysaan borom këram dafa laaxu, ab soxna la, salaire am la yaakaaroon ngir dundal ñetti doomam, bokk na si ñi nga xam ne dañu annuler seen contrat sa LONASE. Kon loolee la ñu fay dund. Mu mel ni kon nag loolee mënees nañu wax ne deful lu dul yokk li nga xam ne moom mooy chômage bi. Am na yéenekaay bu ci dikk mu di Walf Quotidien. Bu fekkee dañu dikk tàmbalee dàq, moom mooy ñàkkum xëy mi ñu doon xeex tey jii, daanaka dañ ko gën a yokk ci ñàkkum xëy mi. Non renouvellement des CDD dans le parapublic, les rangs des chômeurs donc gonflent. Jafe-jafe yi nag daanaka amagul solution bu ñu gisee yenn doxalin yi ci ñàkkum xëy bi. Wàllum koppar nag, fonds commun ci fonction publique bi jàmbat la woon. Ñu waxoon ne bu ñu dikkee daanaka yenn kees yi dañu koy tëbal, dootul amati xaalis bi xaj na ci askan wi, waaye jur na coow de. Fonds commun baa ngi fi ba léegi ci fonction publique bi. Koppar la boo xam ne yeneen koy wax 3 weer bu nekk nga laal ñaata ay millions la de, Ba 10 millions.
Ay 10 millions. Ay deux trois.
Ci Yàlla.
Kooku moom est-ce que soxla na, kooku soxla na salaire am? Ah, nañu waxante dëgg.
Dañuy tuddee biir tamit lii du fonds commun, du kii rek.
Du patronat bi rek.
Am na lu ñuy tuddee biir tamit.
Boobu tam daa am luy dugg tamit.
Boobu je crois pas 2 mois nga koy jot.
Mu ñëw fekk si fonds commun.
Oui.
Waaw, fonction yooyu moom.
Am na beneen sax te beneen mbakkus bu coob.
Léegi yooyu yëpp il faut nga jàngalam pour nga am ci foofu.
Ah, impôt et domaine la, ay impôt et domaine, trésor, douane. Yooyu la, ñoom ñoo koy.
Léegi ma retraité moo tax nekkoon man ma dem defaat formation mën a dugg foofu.
Non, mais il n'est jamais trop tard.
Non, instant bi man dama fay toog boobaa foo ko may ma ci laal du bari, da nga si laal 3 weer, 4 weer nga retraité.
Les fonds communs yi moo am fële ca RTS, dañu ne dañ koy dindi.
RTS ne dañ koy dindi.
Non, directeur bu bees Pape Alé ne da koy dindi.
Da koy dindi.
Waaw.
Dugal ko ci liggéey.
Fonds commun yi.
Ci koppar bi xaj na.
Ah,
Ah, c'est bien, c'est bien.
Comme te loolu lañ diggee woon te diggee bor la ñàkk koo def war na.
Ah déet, loolu accord cadre maison la de saa
Waaw, mais fonds
Ab déggoo la rek ci biir kër gi.
Ci biir kër gi la.
Ñoom ñëpp ñoo si
nañ ko teggi, mën nañ ko bàyyi.
Waxtaan ba jubóo la entre le syndicat ak la direction.
Non, Pour man fonds bi mu doon jëfandikoo moom.
Ban?
Bi mu war a bénéficier wu moom.
Kan?
Moom directeur.
Déet, waxuma fonds commun bi, agent yi ñoo ko moom.
Boo xam ne agent yi ñoo ko moom.
Agent RTS yi ñoo ko moom.
Ah, bul laal nag, waxtaane leen ko ba pare. Bu fekkee agent yi ñoo ko moom.
Mais moom bu ko dindee, fu mu koy def? Da koy off rek ñoom.
Ba pare delloo leen ca loi 2005 ba.
Wàññi salaire.
Ah waaw, loolu mooy ku amoon ay 800 000 ak 1 million, yaa nga daanu ay 300 000.
Ah déedéet, mënul ne. Parce que tey sa salaire fi mu la yóbbu ci ay dépenses, boo delluwaatee ci ginnaaw rek da ngay sonn. Parce que dépense yi dafay des di la xaar weer wu jot, yow fekk wàññi nañu sa salaire. Gab boobu foo koy combler? Nañ bàyyi li ñuy def. Les faux comme souci donc de vie polémique au Sénégal, yéen kaay bi daal na ci dikk. Ana Odia?
Ah, en tout cas.
Odia anamu?
Aywa.
Odia dafa dem ba sunu maire yi nga xam ne ñu ngi leen di remplacer fu mu nekk nii ci gox yeex goxaan yi. Bilal Diatta, xam naa waa ji moom Bilal safu ko, dina mel ni Alpha Thiam de topp miir yëpp daal di koy bind Alpha Thiam, voté pour Alpha Thiam, voté pour Bilal mi. Waa ji ñëw na baare Bilal bi, mu ne ko: "Mais qu'est-ce que tu as contre ma tête?" Yéen kaay bi foofu la dëkk. Donc ak lu mu ci manti doon, koo leen di tànn na ngeen ko xam, ndax ëllëg fii ngeen di toog di jàmbat naan maire ba dafa lekk suñu xaalis, gisuñu ko muy ñëw wub sàccee, te mën naa ñàkk.